Ñun Sénégal, li ñu daj fii ci Maroc, ndam rek moo ñu jig, ndam rek moo ñu arrangé. Di ñaanal Yàlla aussi Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi fii ci Maroc di fi daan seen doole. Franchement, man damay am mbégte en tant que Bour Gueweul international. Mbégte gi ma am tey jii, Yàlla nañu Yàlla lafal cat, Yàlla nañu Yàlla teel a may suñu ñaari bi teel a dugg, ndax Maroc tey jii boo gisee ñoom tamit ñi ñuy naan Sénégalais yi non, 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 trop c'est trop. Ba pare aussi, li ma gën a metti mooy ñoom suñu supporters yi nga xam ne ñëw nañ fii, ni ñu leen teeroo fii dafa ñaaw. Am nay journalistes sénégalais yoo xam ne ñu ngi fii war a dugg ci biir stade bi, mais ay détails yoo xam ne doo comprendre sax. Ces journalistes yi tey jii ñoom dañoo war a dugg, kenn ku ci nekk yor nga say badge. C'est match yi daan na daw, kenn daaw leen tere benn stade, mais tey jii lu toll ni final ñu téye journaliste yëpp fii tamit, loolu c'est pas normal. Aussi tamit waa CAF, aussi tamit fédération bi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, loolu tamit nañ.